أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. التورة الثانية, li mooy saaru ñaareel bi. Mu tàmbalee ci wax ni yow doomu aadama, képp ku doylu ci lu néew de day mel ni rek ku amee lu yaatu lool, ndax doylu gim doylu day tax dara du rëy ci moom. Suñ boroom mooy waxanteeg doomu aadama ni képp koo xam ni la nga yore lu mu néew néew rek doylu nga ca, suñ boroom dala ciy defal ak doy nga xam ne du la teg soxla su la ëpp, nga mel ni rek ku amee lu yaatu lool. Ba tey it képp koo xam ni bàyyi na añaan di añaane doomu aadama yi, suñ boroom defal ko ak noflaay ci xolam. Ba tey it képp koo xam ni day moytandiku lu araam, suñ boroom defal ko ak diineem muy diine ju sell. Maanaam saa yoo moytandikoo lu araam rek suñ boroom sellal sa diine. Ba tey it suñ boroom nee na képp ku bàyyi jëw ak rambaaj ngir sopp Yàlla, ndax araamal gim ko araamal tax nga bàyyi jëw ak rambaaj, suñ boroom defal la màndarga moo xam ni day feeñ ci yow ba ku la gis rek xam ni yow jigewoo loola. Ba tey it suñ boroom nee na képp koo xam ni fexe na ba aw ayam mu téye ko ci nit ñi, maanaam du lor doomu aadama yi ci genn wet, suñ boroom day defit ñoom ñu mucc ci moom, maanaam duñ ko mën a lor ci genn wet. Ba tey it suñ boroom nee na képp koo xam ni dafa néewal ay waxam, na ngeen xam ni day kooka moo amee xel mu mat sëkk. Ba tey it suñ boroom nee na képp koo xam ni dafa gërëm lu néew, nga xam ni la ko suñ boroom jox lu mu néew néew rek gërëm na ko, xam ni loolu la ko suñ boroom cërale. Kon suñ boroom nee na kooku day dëgërlu na ci man, maanaam wakilu na ci man, jàpp na ci man bu wóor a wóor. Mu teg ca ni yow doomu aadama da ngay xamlu loo xam ni doo ko jëfe, naka ngay sàkkoo xam-xam boo xam ni doo ko jëfe. Ni yow doomu aadama yaa ngi jeexal sa dund gii ci sàkku àdduna rek, kañ ngay fexe nag sàkku lan lu lay tàbbal àjjana? Ni yow doomu aadama da ngay fexe ba nekk ci àdduna noo xam ni da ngay jëf kem rek li nga fiy sax, maanaam da nga koy liggéeyal diirub loo xam ni dinga fi sax rek, te bañ a dajale alal, topp àdduna rek di dajale alal ba mel ni rek doo fi jóge, danga fiy sax di wëy. Suñu boroom teg ca ni yow àdduna day képp koo xam ne dafa xër ci yow, mbiram yépp rek mu wekk ko ci yow, nga xam ni talul alaxira, talul boroomam, talul lenn lul suba ngoon di sàkku sa ngërëm yow àdduna rek, nanga ko terale muy gën a xër ci yow, maanaam waxtu wu nekk rek muy gën a bëgg àdduna. Ba tey nga koy won loo xam ni day nekk ay takkaay ak i rafet-rafet yoo xam ni loolu rek mooy yitteem, mu lay sàkku bis bu set di la wër te du la mën a am. Kon loolu day mel ni fitna joo xam ni suñ boroom moo dogal képp kuy sàkku àdduna rek, suñ boroom digal àdduna mu teg la fitna joo xam ni da ngay wëy di xër ci àdduna, di ko gën a bëgg, nga xam ne doo talate lenn lu dul àdduna jooja. Suñ boroom teg ca ni yow àdduna teraleel ki nga xam ni dala dëddu faalewu la, nga xañ ko, maanaam bu ko wan lenn loo xam ni Mooy tax mu sopp la ba yitteem mu koy wékk ci yow. Kon day mel ni loolu moo tax boo seetloo ñi dëddu àdduna duñu am jenn yitte ci àdduna, nga xam ni lenn luy taaru àdduna du leen yitteel. Foo leen fekk rek dañuy woyoflu, seen boroom rek yitteel leen, ndax loolu suñ boroom moo ko digal àdduna, mu xañ leen ab taaram ba duñ gis lenn lu dul àdduna, seen boroom rek lañuy gis. Nga seetlu nit boo xoolee ñi nga xam ne dañuy wër àdduna, mu mel ni dangay gis ñoo xam ni dañuy am ci alal loo xam ni mën nañ cee dund ba seeni sët ak sëtaat dund ci, waaye du tee rek waxtu wu ne dañuy gën a bëgg àdduna, di gën a dajale, jàpp ni duñ fi jóge. Ba tey loolu suñ boroom moo digal àdduna képp koo xam ne da koy sàkku, mu koy gën a wan ab taaram ak ay rafet rafetam, ba waxtu wu nekk rek lu mu ci am da koy xeeb.